La ko bëggee man ma dem tëddi nelaw bañ a liggéeyati. Ñoom ñaar kenn mënu leen jaxase. Dañoo toog fii ci conférence de presse conjointe bi, am ay kàddu yoo xam ñu bari dégluwuñ ko. Xam nga ñu bari bu ñu gisee Ousmane Sonko du ñu toog di ko di déglu ay kàddu yi nga xam ne dina ko wax. Am na ñoo xam nag lu mu wax dañ koy dégg, dañ koy capté. Gis nga li ñuy moom dafa nekk nit koo xam ne lii ñëw suba dafa mel ni jinne. Lii ñëw suba daf koy gis ba pare wax ko.
Da koy gis.
Gis nga tey li ñu titré nii naan ay ñoom ñaar mun nañoo am problème yooyu, wax na ko ba teg.
Mhm.
Boo demaatee ci conférence de presse bi seetaan ko, wax
Ah,
Wax na ko effectivement.
na leen ko.
Mhm.
mooy ñi daan ñëw ci moom naan ko président Ousmane, yow nan nga mën a liggéey ba yegg si.
Ñi ne gis nga niñ ko defee noonu, noonu lañ ko defee ak Diomaye. Te bu fekkoon ay pouvoir wala opportunité kese moo am, Ousmane Sonko dina nangu proposition yi ñu ko defar, ñu dàq élection yi, def prétexte nañ ci boole Karim Wade, jël
Sénégalais.
Exactement.
ko moom boole ko ci Diomaye retiré candidature am. Mais dafa am objectif boo xam dafa ne woon fii dama fay egg. Tey bu fekkoon ay intérêt kese la, loolu moo gën a neex président de la République, comme ni ñu koy waxee. Privilège boobu, son excellence. Tey Diomaye son excellence day dégg, commencé nga dégg géwal yu ndaw yi, géer yu ndaw yi, tëggukatu sabar yi, ku ci nekk.
Waaw, xale yi nee nañ bay peex ku mu laaj papa Diomaye buñ ko ko wax.
Mami, bàyyi ma, bàyyi ma.
Baal ma, baal ma, baal ma.
Da koo bëgg a taggal ay maamam, mënta ñàkk nag ci réew mi.
Mais peex daa saf ci Amadou Ba nag.
Ah.
Ah ah, moom safoon na sax ci Wàdd nag.
Saf na ci Amadou Ba sap.
Safu woon ci Ablaye Wade,
Safoon ci Wàdd, safoon
Ah, safoon na ci Ablaye Wade.
boo ko mayee bunt mu ñëw.
ci Amadou Ba.
Mhm.
Démb ki ñu fi wax nooy nuyoo Mbay Peex, mu naan son excellence El Hadj Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Dégg nga lii.
Fii kat lu ne am na fi,
Élage gi dugg na.
Dëgg la.
Ndab li léeg-léeg mu fëq.
lépp lépp am na fi.
Waaw.
Mhm.
Mais Sonko, gis nga expérience Sonko mën na ko def ci Bassirou Diomaye Faye te du bokk sax ci gouvernement bi, parce
Waay.
Dëgg la.
que li mu ko defal nii amul kenn ku koy defal nit.
Mhm.
Mhm.
Tey am na ñoo xam ne jiital nañu ne bu ñu ko waxoon ne dellul ginnaaw, ki nga jiital ñëw nekk, ñu daal ne na dem, man ma ñëw. Mais loolu yi daf ko jël tegee ko de côté. Ñoom ñaar li leen boole nekkul ay mbiru politique, dafa am loolu jiitu, ñu bokk ay destin, bokk
Déedéet. Mhm.
Mhm.
ay jaar-jaar, bokk ay bëgg-bëgg, bokk gis-gis. Boo gisee seen photo yu yàgg yu ñu partage, di nga xam ne ñaar ñii mi ngi mel ni yow ak yéen ñaar ñii.
Mhm.
Kon dara mënul leen jaxase wala dara mënul dugg ci seen diggante.
Mhm.
Mhm.
Du pouvoir, Ousmane Sonko namul pouvoir, namul privilège.
Déedéet. Am na ko ba pare. Am na ko wallaay.
Mhm.
Ousmane Sonko, comme ni ko kii waxee, bu taxawee léegi ne tisoo ñëpp ne ko yaram kallaa, dafa dem ba ak ñi ko bëgg mel ni comme taalibe ak sëriñam.
Yaram kala dëgg.
Mhm.
Fii ban candidat nga gis mu ñeme taxaw ci booy yi, taxaw ak ñoom face à face ne leen bàyyi leen naar bi? Ku ko ci wax ñu wax la sa maam la mu daan dundee.
Waaw, xale yi de kenn du laal naar bi.
Ah, wax na ko.
Mhm.
Aha.
Te pourtant wax na ko ak ñoom, nga dégg ñu naan sëñ bi billaay dañoo juumoon, ñu naan dootuñu ko defati.
Sëñ bi. Ah.
Xoola, gis nga man ñu Diomaye nekk mu sell mi.
Naan ko mu sell mi.
Yow bu ñu
Mais dëgg la.
Mu sell mi.
demee ba ñi nga xam dañ la bëgg tuddee la mu sell mi,
Wallaay.
Mhm.
di cotiser loo xam dañ ko daan gis ci ay sëriñ, ñu yëkkati ay addiya di la ko jox, sa oto di romb, ñu jël seen yére simmi ko, di jël seen yére di ko fompee sa oto, gis sa photo ne daw jël photo bi taf raay.
Wallaahi wallaahi wallaahi. Wallaahi ndeysaan.
Bu mu gouverner woon di ngeen gis leneen, parce que di nga gis dañ koy am luñ ko rusee, dafa am luñ koy xoole.
Mhm.
Mhm.
Dina la def looloo xam sax yow da nga xam ne lii bëggoo ko, mais da nga koy d'accord.
Mhm. Dëgg la.
Yow commencé goo ni ñu commencé defar ay groupe WhatsApp, commencé defar ay xaw ma lan suñu yitte ne dañuy set setal, dañuy defar opération zéro déchet.
Mhm. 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 Maa ngi gis sax ay patriote démb ñuy dajale xaalis pour dem yóbbul ko sukkaru koor,
Zéro déchet avant le 2.
Waa
pour yóbbul sukkaru koor Ousmane Sonko démb rek maa ngi ko gis sur le net.
ah, sa anniversaire jot, yow demandé woo ko, nit ñi dem jëndi gâteau, ñi defar ay traiteur defal la ko.
Effectivement. Mhm. Dëgg la.
Kon loolu yëg-yëg la.
Dëgg la de. Tabaski jot ñu yeewal la ay xar.
Dañu war a bàyyi fu dara nekkul ñu fay jéem a def ay mbir, ay ñoom ñaar dinañ jubóog, ñoom ñaar duñu kii.
Tamxarit jot ñu cereel la. Dëgg la de.
Li gënoon a metti pour man, ñoom ñaar weesu nañ ko.
Waaw.
Mhm.
Biñ leen di fekk Cap Manuel pour waxtaan ak ñoom, am na yoo xam bu ñu ko nangoon tey duñu egsi fii.
Wallaay wallaay dëgg la.
Kon loolu moo gënoon metti. Nañ leen bàyyi ñoom ñaar ñu doxal rek dem, parce que mën nañu gérer.
Mhm.
Mais nag day fekk nit ñi jàppale leen ci tamit, parce que askan ñooy liggéey.
Seytaane bañ a aha. Mhm.
Tey président am na lépp pour liggéey, mais tamit population bi dañu war a nekk benn mbooloo, nekk di liggéey ànd ak ñoom.
Mhm. Surtout accompagner ko effectivement. Jërëjëf Ajaratu Mami profil ban posture wala ban poste la ñu war a teg kii di Ousmane Sonko ci biir gouvernement bu Diomaye, wala yow da nga xalaat ni dañu ko war a bàyyi mu daal di féete ci côté am, daal di doxal li di Pastef comme ni ko Ayoba waxee?
Ouais.
Wallaay sama ñaari ndaanaan yi wax nañu lépp, wax nañu li ci ëpp solo sax nag.
Mhm.
Te xanaa peut-être li ma si yokk rek mooy li nit ñi war a xam mooy ne Ousmane Sonko n'est pas quelqu'un boo xamante ni il agit, c'est-à-dire c'est quelqu'un qui agit sur le feeling. Il n'est pas comme ça. C'est quelqu'un qui est très réfléchi, boo xamante ne acte bu mu posé rek, c'est-à-dire acte bu mu posé rek am na lu tax mu teg ko.
Mhm.
Beneen bi ci topp mooy, c'est-à-dire c'est quelqu'un aussi qui n'a pas besoin qu'on lui montre la voie à prendre. Tout bonnement et tout simplement parce que c'est quelqu'un qui a toujours pris ses décisions Ba pare mu jël ay responsabilités am ci lépp loo xamante ne daf cee mës a dugg. Pourtant Bassirou Diomaye Faye, avant sax ñoom ñaar ñuy dugg kaso bay am lu ñuy traversé nii yëpp, c'est-à-dire dans la structure même du parti, tout le monde a toujours su que Bassirou Diomaye Faye, malgré li nit ñi doon xalaat naan Birame Souleye mooy numéro 2, en réalité Bassirou Diomaye Faye a toujours été le poulain, le protégé de Ousmane Sonko. Boo waxee Ousmane Sonko, sa xel ci Bassirou lay dem, parce que da nga naan sens de responsabilité bi nekk ci Ousmane dafa nekk ci Bassirou Diomaye Faye. Et c'est quelqu'un boo xamante ne aussi, je sais pas ndax seetlu ngeen le discours de Bassirou Diomaye Faye bi mu njëkk def en tant que chef d'État avant-hier. Benn moment bi mu defee discours am bay tëj, bi mu yegsi ci parti Ousmane Sonko bi, c'est la seule partie dans son discours où Bassirou Diomaye Faye a souri.
Mais wax na lu tax.
C'est la seule partie dans son discours où tu vois que son visage, il est souriant.
Visage a rayonné.
Rayonné.
Ñu wax ci Ousmane Sonko, son visage a rayonné.
C'est la seule partie du discours boo xam ne bi muy wax ci moom. Te xam nga Bassirou dafa bëri kersa.
Waaw.
Nit ku bari kersa la.
Très timide.
Xaw ma nu nu ko yaree, waaye yar nanu ko ci kersa, maanaam dafa am ndoxu bët. Même buy lire discours am, da ngay gis, xoolal, quand il regarde, xam nga en général dañ naan la comme quand tu dois même présenter une cérémonie où il y a une grosse foule, bu fekkee da nga am problème mu gérer foule ak yooyu, da ngay concentré wu ci Ngoné Saliou, ndax kanamu Ngoné Saliou miin nga ko, xam nga ko.
Mais son père est comme ça, duñ la xool ci bët.
Voilà. Mais ce qu'il fait mooy il jette des regards en biais, c'est-à-dire day xool, mais nii lay xoolee, day xool ba, c'est-à-dire que yar gi nekk ci moom dafay cërale doomu aadama ba buy wax sax, bu nit bouger, automatiquement booy gis buy xool, day xool, buy day xool xoolub sëgg.
Mais séeréer de. Oui, ça c'est
Mais bi muy wax ci Ousmane, dafa siggi un, beneen bi dafa souriant, son visage était rayonnant. Da nga xam ne kii ki muy waxal da koo jox cër, da koo fonk, te xam na ne li mu doon tey, wax dëgg Yàlla, moom lu mu nekk nekk borom xel mi, lu mu nekk nekk nit koo xamante ne il est assez réfléchi, nit ki naw na ko. Naw nit mënta weesu nga naw ko ba tuddee ko sa doom, mu war a sàkk ci moom juróom-ñaari jikko.
Ndam de ko ko tuddee.
Tigi.
Nga ànd ak nit ngeen di traverser ay moments, te à chaque fois en fait Ousmane ne les a jamais lâchés, ñoom ñëpp, tant qu'ils sont. Donc il n'est même pas dans l'intérêt de Bassirou Diomaye Faye mu bàyyi Ousmane Sonko. Ce n'est pas dans son intérêt aujourd'hui pour que mu mën a régner et que nguuram mu mën a taaru, mën a rafet. Il faut que mu jox cër ki nga xamante ne dëgg-dëgg il l'a aidé aujourd'hui à entrer au palais. Donc Ousmane n'a pas besoin, comme ils le disent, de reconnaissance, il l'a déjà. Te xam nga loolu du reconnaissance su nit, reconnaissance su Yàlla la. Yàlla mooy def ci nit nga am benn biddéew goo xamante ne day nekk ci yow ba loo wax rek, Yàlla sunu borom def ci xéewal, def ci sutura. Ça, c'est du Ousmane Sonko tout craché. C'est quelqu'un boo xamante ne ni bu nekkul chef d'État, nekkul njiit, amul poste de responsabilité, keroog la gën a am doole. Parce que tey ji la nit ñi di gën a xalaat mbiram. Te bul fàtte ne Ousmane, maanaam dimension am dafa weesu Sénégal. Bëtt na frontière yépp ba dugg biir Afrique.
Sa première tournée africaine.
Ah oui.
Dem gërëmi gars yi ak tournée européenne.
Ah oui, te xoolal, Bassirou l'a compris dans son discours. Bokk na ci point yi njëkk a am, en tout cas yi mu njëkk a tudd, mooy les relations yi Sénégal war a am ak bitim réew, ak surtout sunu ay confrères yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci Afrique beeg yooyu. C'est pas pour rien que sur les plateaux les gens sont déjà enchantés.